Suñu mbokk yi jàkkaarloo ñun ci dañu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su ngeen gisee image yi ngeen jàkkaarlool, ngeen xam ni ñoo ngi fii ci dëkk bu tedd, dëkk bu sell bi nga xam ni moo di Daaru Manaan. Daaru Manaan nag, suñ ko waxee, xel yëpp dañ dem ci a Cheikh Ibrahim borom Daarul Moxti, waaye itam naka noonu Serigne Abdourahmane Mbacke Ibnu borom Daarul Moxti. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yokk seen leer ci taasu seen barke. Ci ngeen gis nag jumaa ji ne suñ ginnaaw, muy jumaa yi Touba Daaru Manaan. Ngeen gis ni jumaa la joo xamante ni fii ci suñ kanam rek ñu jàkkaar lool mooy kër Serigne Touba Xaadim Rasul gi nga xam ni fii la ko mbaaxaan fekkoon ak tubaab bi. Waaye itam fii ci suñ ginnaaw ngeen gis noonu mooy jumaa ji nga xamante ni mooy jumaay Serigne Abdourahmane ji nekk fii ci Touba Daaru Manaan. Waaye itam Serigne Modou Mbacke amoon taxawaay bu am solo boo xamante ni defoon na ko ci liggéey jumaa yi, defar ko ba mucc ayib. Booba ak léegi fa jamono toll woon mu tollale ko ak moom. Waaye ñu ñaan Yàlla Serigne Modou Mbacke taxawaayam ci dëkk bi, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke Cheikhul Khadim Khadim Rasoul. Waaye ginnaaw ba mu tànnee dëkkaale yeeg boromam ci atum 2001, mel na ni ki toog toogaay bi di Serigne Abdourahmane tey di Serigne Mbacke Abdourahmane, ñu gën koo xam Serigne Mbacke Daba Sarr, di xalifa Serigne Abdourahmane. Moom tamit olof yi neen ku yokkul da ngaa wàññi. Bi mu toogee ci xilaafa geeg léegi, ay jëfam ci liggéey bi, ab ay jëfam ci ndigal, ay jëfam ci jaamu Yàlla, ñëpp ràññee nañ ko baax a baax. Moo tax nag jumaa ji nga xamante ni bii ci atum 1998 la sotti woon, tey jii nag mu bëgg koo méngaleeg jamono. Gis ngeen nii ñu fas yéene koo toj ba jumaa ji rancé maasaloo ak suuf, ñu yëkkatiwaat ko, yaatal ko, yeesal ko, méngale ko ak jamono. Looloo tax sëriñ bi nee na pare na démb, tey soog a ñëw fas yéene taxaw ci liggéey bi kemtulaay kàttanam ba méngoo ak jamono. Ndax xam na ni kët jamono jii kenn ku ne xam na ni suñu xoolee ci kanam gis nañ fi mbaar mu yaatu moo xamante ni liggéey nañ ko ci lu toll ci 8 weer kase ci Covid 19 bi la. Kon Serigne Touba xamut coono, xamut mitit, xamut xat-xat, la mu xam mooy xol yi nungu. Ca xol yëpp nungul nañ Serigne Touba Xaadim Rasul. Moo tax Serigne Mbacke Daba Sarr liggéey liggéey bii ci 8 weer, muy mbaat mu yaatoo yaatu moo xamante ni ay junni nit ñu bëri takku na ci nekk, mën na cee nekk ay millions yi takkoo takkoo takku, mu def ko ci ànd koog mbooleem ay rakkam ci njiital Serigne Koso ak i doomam, muy njaboot ak Serigne Abdourahmane gépp, mboole seen ñoom ñëpp ñu àndandoo liggéey bi tey jii. Moo tax nag liggéey bépp mu jël ko teg ko ci loxol Baye Modou Diop, chef du village bu Touba Darou Manane, ngir nag képp koo xamante ni yaa ngi am loo barkeeloo nga def ko ci. Waaye sëñ baa ngi xam ne itam ni waxul kenn na dem fenn yor ay rosi di laaj wala muy takk sare di laaj, ndax lépp lépp mat na. Taal bu bëgg a barkeelu nag mën ngaa barkeelu ca jaarale ko ci Baye Modou Diop, chef du village bi nga xam ni moom la teg liggéey bi ci loxoom, mandu koog ay kilifa yoo xamante ni ñoo nekk fii ci Touba Darou Manane. Kon liggéey baa ngi nii mbokk yi, képp koo xamante ni soo déggoo ñu ni Serigne Touba Khadim Rasoul sumb na dara, nga def ca sa kemtulaay kàttan. Kon nañ àndandoo ci liggéey bi nga xamante ni liggéey Serigne Touba Khadim Rasoul la, ndax 6 weer yoo xamante ni Serigne Touba Khadim Rasoul ci kër gii la nekkoon di waxtu yëpp Serigne Touba di ko julli ak Cheikh Ibrahim borom Daarul Moxti di ko liqaamal, fii rek la am. Kon mooy Daaru Manaan. Kon nag mbokk yi, liggéey boobu den dem ci biir waxtaan ak ki nga xamante ni mooy ñoom suñu wayjur Baye Modou Diop, chef du village, waaye tam ki nga xam mooy Baye Mbaye Diouf, sëñ Abdou Guèye, ñoom ñëpp ñu àndandoo wa def waxtaan wi nga xamante ni sëriñ bi wax nañ ko ci, ñu soññeente, fàttale konte, waaye tam xamal ñu cosaanu dëkk bi ak taxawaay bi nga xam ni sëriñ Mbacke am na ko ci, taxawaay bi nga xam ni sëriñ Moudou am na ko ci ak sëriñ Abdourahmane ca yeesal ga. Kon sëñ Gagne Fall lañu àndal ci seen télévision Timis TV. Ci kanam incha Allah ñu déglu jotaay bu am solo bi nga xamante ni dina am fii ci Touba Darou Manane.
Mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Sëriñ Touba ak sëñ Abdourahmane borom penc mii, di sant sëñ Mbacke Daba Sarr, di wax ne maanaam suñ bokk yi nga xam ne ñooy suñuy kilifa nekk fii, sëriñ bi yebal leen fi, maanaam ñu saytu liggéey bi. Ndax dañoo wax ne sëñ Modou Diop mi chef du village mi moom la sëriñ bi jox liggéey bépp teg ko ci loxoom. Sëriñ Modou Diop tànn ñii fi toog nag, jiital ca Mbay Diouf ak sëñ Abdou Guèye ak Touba Dem ak Baara Cissé ak mboolem koo xam ne kii yaa ngi fi, di wax ne rek liggéey bi moom nii rek ci gàtt ni la mën a demee, ndax amul commenté, buñ ko commenté day xaw a yaatu. Moo tax te maanaam dafa am ñoo xam ne dañoo war a dugg si. Mu mel ni kon liggéey bi mooy liggéey bi nga xam ne bi Sëriñ Mbàkke da ci jël pas-pasam teg ko ci, bëgg ko ànd ak taalib bi yëpp ak bokk yëpp ak jullit yëpp, fab ko teg ko ci loxol sëñ Modou Diop nii ma ko waxee. Ñuy ñaan nag ci barke sëñ Abdourahmane mi nga xam ne mooy borom penc mi ak.
Ak barke mbaar mi ñu ne nga xam ne sëñ Abdourahmane keroog ba muy sañ ci Daaru Manaan mbaaram ngeer lañ ko fi defaloon. Yaakaar naa ne sëñ Jóobeen mbaaram ngeer moom wute na ak mbaar mi tey. Dañuy jox ku baax ki rek sëñ Mat Diop mu am ci ay kàddu, bu ko defee bu noppee ñu jox sëñ Mbay Diouf, bu noppee ñu jox sëñ Abdou Guèye. Bisimilah sëñ Modou.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu santee Yàlla ak Sëriñ Touba, ñoo ngi sant xalifa général du Mouride sëñ Mountakha, di sant sëñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne mooy xalifa borom Daaru Musti, nga xam ne tey ñoo waral barab bi tey. Di sant sëñ Mbacke Daba Sarr bu baax moom nga xam ne moo fi ne xalifa sëñ Abdourahmane Mbacke. Di leen sant yéen Moussa, yéen ñi fi ñëw, yéen équipe bi di ñëw fii tey ci Daaru Manaan am lu ngeen di laaj. Dañ koy gàttal rek. Fii ngeen ñëw tey ci mbaar mii ci barab bii, ci kaw gàttale ni ñu koy gàttalee mooy jumaa ji nga xam ne dañ koy yeesalaat. Jumaa ji mooy jumaa joo xam ne nii borom Daaru Musti moo ko sañ. Ndax bi sëñ Touba demee ci géej gi bàyyi ko Mbàkke Bari la ko sant na ko foo mënee yore njaboot gi mu yore ko fa, muy ñëw jóge Mbàkke Bari ñëw Guy Ngura. Bi mu jógee Guy Ngura la ñëw sanc fii ci Daaru Marnaan. Bi mu sanc fii booba sëñ Touba mi ngi Gabon. Bi mu déggee ne mi ngi koy sant le benn Sénégal bu fa newoon ju naan Ablaye Ndour la ku baax ki jox ko benn lettre na ko boo demee Mbàkke na nga seet fu borom daaru fu maam Thierno ne nga jox ko lettre bi. Bi lettre bi ñëwee sëñ Touba da ko ne Thierno da nga dem ba guy tàggoo nga natt fa nangami xas bu def fa jàkk ji te toog fu nekk fa ba nekk ma fa ba ma ñëw fekk la fa. Kon fii bi ko borom daaru sañcee, bi sëñ Touba demee ci tukkeem bi ba ñëw ak fu mën a jaar fépp fi mu ñëw fii la am juróom-benn weer yi mook sëñ Touba bi mu jógee ci géej gi amu ko feneen. Fi la bàyyi borom daaru Musti dem gànnaar, bi jógee gànnaar ba ñëw Ceyeen ba 1912 mu door a jox ndigal borom daaru Musti sañ ci daaru Musti. Ci gàttal rek dëkk bi gent na lu mat 38 at. Bi ñu demee ba 1943, ci gàttal rek ci 1943 44 la sëñ Abdourahmane Mbacke doomi borom daaru ji ñëw sañcaat fii 1944, yeesalaat jàkk ji nga xam ne mooy jàkk ji nga xam ne fi la sëñ Touba nekkoon ak borom daaru Musti. Kon loolu mooy jàkk ji nga xam ne mooy jàkk ji ñu yeesal tey. Ci gàttal rek duma ko gàttal noonu rek ndax buñ ko toppee day gudd. Kon jàkk ji yaakaar naa ne jàkk la joo xam ne nii ñëw mu am na fi waaye bariwut lu fi am. Ndax dégg naa ci génn kilifa goo xam ne man maa ànd ak sëñ Modou Mbacke bi mu tàmbali jàkk ji ba mu fa demee da ko ne jàkk ji de buñ xamoon la fa ne dañ koy nangu ci sa alal war a dem. Ndax bi nga xamee ne sëñ Touba dem na ci géej gi, li taxoon mën a sa waajur sa maam na nga natt nangami xasam, mu ne ko sëñ Touba ne dafa àndoon ak sëñ Mbacke bu sa julli fi waxtu woo xam ni booba demagut ci géej gi. Moo tax bi ko sa maam sañcee mu ne ko na nga dem ba guy tàggu nga natt fa nangami xasam dafa jàkk ji. Kon mooy jàkk ji. Kilifa googu loolu la ko wax. Kon jàkk ji mooy jàkk ji ci gàttal. Ñu sant mi nga xam ne mooy sëñ Mbacke Daba Sarr mi nga xam ne mooy yeesal, ndax sëñ Modou Mbacke moo ko defaroon, waaye lu si ne jamono day am lu mu dëppool. Sëñ Mbacke ñëw yeesalaat ko di ko yeesalaat, waaye da yeesal ko du dara lu dul dëppook jamono ak ñi nga xam ne mooy liggéey bi xam ne am na lu ci xaw a sooxee. Sëñ Mbacke ñëw di koy yeesalaat, loolu dong la ci jublu, waaye jubluwu ci leneen. Yeesalaat ko rek ba mu mel ne dëppook jamono, loolu ci sëñ bi jublu da ci jublu, waaye jubluwu ci leneen. Kon nag ñu ngi sant Yàlla di sant borom Daaru Musti bu baax. Waaw, taalibe yi moom ni ko sëñ bi waxee ci jumaa ji am na ñu ko defar, ndax am na benn taalibe boo xam ne jël na engagement di ko defar, waaye nag sëñ bi daa wax ne ndimbal na ca fekk loxo daru ca jàkk ji. Dafa doon loo xam ne képp kuy jullit wala ngay murit wala ngay taalibe war nga cee dugal sa loxo. Dugal sa loxo nag tàllaluñ kenn loxo naan ko tey nga def ko, waaye nag lu ci waay mën a barkeelu rek nga barke, li ci des bu ab liggéey ñoom jotee daañu ko àggal. Waaye maa ngi sant daal di sant xam ne jàkk ji mooy lii ba sëñ Moussa, jàkk ji moo war lii, jàkk cosaan la joo xam ne boo ko doon seet ci Touba yaakaar naa ne néew dana fi am waaye du bari. Ndax jàkk ju sëñ Touba julli juróom-benn weer bokk ak borom Daaru Musti yaakaar naa ne yombut ci kii bi. Kon ñu yemale foofu rek wax di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Salaam rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Xaadim Rasul. Ñu ngi nuyoo ci turu sëriñ bi, muy turu sëriñ Mbàkke moom sëriñ Abdourahmaan, ñu di ko wax sëriñ Mbàkke Daba Sarr, jaarale ko ci Muut Jóob mii nga xam ne mooy sunu jëwriñ. Sëñ bi teg ko ci sunu kanam, dénk ko dëkk beeg lépp.
Lépp lu ñuy defee ci dëkk bi itam, jëwriñ gi moom la ko sëñ bi jox. Wax ji nag mooy jumaay Daarul Manaan gii fi Tuubaa. Nga xam ne Daaru Manaan yëpp moo ci mag. Dëkk la boo xam ne bii, ni ñu ko waxee léegi rek, bi borom Tuubaa nekkee Gabon, borom Daaru jógee Jolof ñëw Mbàkke, fu ñuy wax Guy Nguuraa. Guy Nguuraa du sori ay saak Sadio, du sori foofu. Foofu la borom Daaru newoon ba Sëriñ Tuubaa jox ko ndigalal mu sanc si Daaru Manaan gii. 1900 la ko sëñ Maam Cerno sanc ci ndigalal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ne ko sanc ko, toog fa nekk ma ba ma ñëw. Mu doonoon dëkk boo xam ne bii daara la, kilifa yu baree bare bari fii la leen Sëriñ Tuubaa defare. Moom ku ko dégg ci ni ko sëñ Moussa Ka woye, muy lu leer. Da di nag jàkka ji, li tax ñu ciy wax mooy bi borom Touba nekkee fii ci jàkka ji la daan jullee, borom door di ko liqaamal. Jàkkay Njaaréem, jàkkay Touba ji julli na ci yu baree bari, jàkkay Daaru Xuddoos julli na ci juróom-ñaari at, jàkkay Njaaréem def na 10 fa at ak nangam. Waaye nag yooyu jàkk yëpp nag, benn ci boo xam ne borom dooroo ko daal liqaamal amu ci. Boo gisee ji mel noonu, looloo ko waral. Jumaay Tuubaa ji booba du ko doonagut jàkka, waaye nag ginnaaw mi ngi ci tëdd moom moo gañe na ñëpp ndax li mu fa tëdd. Waaye Daaru Manaan loolu moo ko waral. 6 weer yi mu fi am, demu Tuubaa ak li muy bëgg bëgg Tuubaa, Daaru Manaan gii la nekk ba Tuubaa bi jëlee ko fi, jëlee ko yóbbu ko gànnaar. Bi gent bi fi borom Daaru jógee 1943 44, sëñ Abdourahmane moom mee gane woon dëkk bi 1907, ca 1944 moo ñëw yeesal saat ko. Moom la fi ak njabootam nekk. Ba mu fi jógee mi, sëñ Abdourahmane mi ngi fi jógee 9 février 1972, sëñ Modou Mbacke wutu ko fi. Ba 11 juin 2001 sëñ Modou Mbacke jóge fi, sëñ Mbacke Daba Sarr mi wutu ko fi. Ak njabootu Cheikh Abdourahmane gépp nag, góor ak jigéen ñëpp a ngi fi. Bu ñu nee njabootu Cheikh Abdourahmane, taalibe yi ñoo ca jiitu, ndax lépp taalibe yi, ndax ba fi borom daaru yi nekk ñu di ko fi jàkka, borom daaru di fi kii, booba jàkka ji dégg naa dañ ko njëkkoon a làkk ngeer, waaye taalibe yee ko làkkoon. Sëñ Abdourahmane bi mu ko yeesalee, ñu def ko sàkketi xat, ba tey taalibe yee ko sàkketoon xat. Ginnaaw bi nee ba 1960, sëñ Abdourahmane def ko jàkkay seng, ba tey taalibe yee ko sengoon. Biñ ñëwee ba 1995, sëñ Modou Mbacke tàmbali ko tabax jumaa, ba tey taalibe yee ko tabax. Lii ñuy dindi it taalibe yee koy defaraat rek. Kon lépp taalibe yee da di nag jëwriñ yeey wuute, waaye taalibe yi ñooy def lépp. Waaye nag ku nekk jëwriñ it ci kanam taalibe yi rek ngay nekk. Liggéeyu sëriñ Abdourahmane la, liggéey borom daaru la. Waaye ñoom ñi ñëpp seere rek leen ci war, waaye seen yoon niwu ci noog ñoom a ci yem. Sëñ Mbàkke mii ko seere tey, sunu borom daa dogal muy jëwriñ ji rek, waaye nun ñëpp noo ci yem, ndax nun ñëpp jabaru Cheikh Abdourahmane la. Dëgg la nag moo ne ci bopp bi, waaye defalu ko boppam, sëñ Abdourahmane la koy defal ak borom daaru mi nga xam ne moo ko sosoon ci ndigal sëriñ Touba, ñuy wéyal loolu, ndax yoonu murit noonu lay doxee. Lépp lu sëriñ Touba santaane, ku fa ñëw da nga koy yeesal. Da di nag jamono day changé, ndax ñu ngi nii di ko defaraat nii. Yàlla mën naa dogal beneen jamono ñëw, ñu dindiwaat lii fi newoon, def ko lu méngoog jamono jooja, ndax noonu lay doxee. Ndax dégg naa kërug Daaru Xuddoos gi, ba ko borom da Touba sañcee, làkkam ngeer lañ ko def boo xam ne matoon na 3 mètre ci kaw. Tey boo fa demee xam ne la fa nekk ak làkkam ngeer ba soree na. Noonu la jamonoy doxee. Kon mbirum sëñ Touba tànki kanam la am, waaye amul tànki gannaaw. Ni ñu ko waxee nag, sëriñ bi nag néewut kenn joxeel nangam, lu ko waay jox daal mu defal la ci. Waaye xam naa ne jàkka ju mel nii am histoire bu mel nii ci yoonu murit moom, ci jàkka yi fi war a defar moo fi des, moo fi des moom. Waaw, kon nag ñu di ko yëgal ñëpp, ndax boo nee cell waxoo dara, bu nit ne yëguma, da ngay daal di am tuuma te da ngay am kersa, ndax ñëpp a ko bokk, ku ne la ci sa dara ne. Ginnaaw ku ne la ci sa dara nekk nag, lu ñu ciy def na ko ñëpp maase yëgandoo. Ku ci def dara baax na, ku ci defut yëg. Waaw, loolu rek moo waral waxtaan wi, waaye du pour laaj kenn lenn. Waaye nag lépp ñëpp ci ne, lu ñu lépp ñëpp nekk nag, Ku cay def dara da ngay fexe ba ñëpp yëg ko. Loolu rek moo tax ñu di ko yëgle. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sëñ Abdu, sëñ Mbàkke mi nga xam ne moom la suñu borom dogal mu di ko yeesal, Yàlla ko matal te ràppal ko ba yeesalaat yeneen ba ràppal ko te na ànd ko ak moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Diouf, niñ ko waxee ci njëlbeen gi rek, lii ñu ko jox dafa yàgg lool, ndax ca waajuram wala ba mu ànd ak borom Daaru Muuti, waaye ci sëñ Mbàkke, ci sëñ Modou Mbàkke, waaye ci sëñ Mbàkke Daba Sarr. Ñu war a jox kàddu gi nag koo xam ne mooy président fédération daayira sëñ Abdourahmane ci biir réew mi, ci bitim réew mi, muy sëñ Abdou Guèye mii, waaye feggoog sëñ Baara Cissé mii ak sëñ Touba Dem mii, feggoog Modou Kara Diouf mii. Xam naa bàcc jum daa ñëwut, waaye ci sëñ Modou tànn ci la bokk. Kon dañuy fab kàddu gi jox ko sëñ Abdou, ndax sëñ Abdou mii kat keroog bi sëñ Abdourahmane di sañ ci dëkk bi, bi mu rëddee këram gi, kër baayam la ci teg. Kon kooku buñ ko joxee kàddu war na. Bisimilah sëñ Abdou.
Wax ji moom xanaa dañ ñoo jox kàddu rek ñu wax, waaye mën naa ñàkk, ndax gannaaw suñu kilifa wax na ba noppi, mën na bañ a wax, ndax wax ji moom lu ñu wax rek la ñuy waxaat rek. Ndax fii di Daaru Manaan day dëkk boo xam ne dëkk bu mag la, boo xam ne ñu bare war nañ koo xam. Ndax ni ko ñëpp waxee mooy Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi ñëw Daaru Salaam am fi 6 fan, fii la am 6 weer. 6 weer yi moom fi dem, képp koo xam ne ñu ngi lay tudd ci yoonu murid rek, yaa ngi moo bokk nekk ci dëkk bi. Kon nag fii dëkk la boo xam ne yaakaar naa ne amul fu mu yemal. Jàkka ji leen di wax rek, benn nawle amut ci, amut fii, am nawle amut ci digg digal bi. Nan wax rek li nga xam ne moo am. Ndax jàkka joo xam ne Serigne Touba fi la nekk 6 weer di fi julli, maam Thierno di ko li xamal mboolem magi taalibe bi nga dégg ñu fi tudd ñëpp, sëñ Modou Mbaye ñoom mag ñoom ñi fi nekkoon ñëpp ñoo nekkoon fi ci ginnaawam. Kon jumaa la joo xam ne ju jar a liggéey la. Ci Daaru Manaan gi fee nga xam ne mooy di fetto, nga xam ne tey fa la sëñ Jili Mbàkke nekk, nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Mbàkke, mboolem lu sëñ Tuubaa mos a di dundee foofu la ko daan bayee ci daara jooyee. Saxaw gi nga xam ne fa la sëñ Tuubaa nekkoon bi muy seet Tuubaa, ci saxaw googu la nekkoon, fi la nekk ba mu gis Tuubaa. Kon nag Daaru Manaan dëkk la boo xam ne bari na, bari na dëkk yu mu yemalut, ndax dëkk boo xam ne fa la sëñ Tuubaa nekkoon ba muy seet Tuubaa, fa la ko gisee. Dëkk boo xam ne sëñ Tuubaa am na fa 6 weer. Dëkk la boo xam ne dëkk bu màgg la, bu jar a topp, bu jar a saytu. Ni ñu ko waxee rek ci jumaa ji itam, xëy na am na taalibe boo xam ne yenn engagement pour liggéey ko, waaye day jumaa joo xam ne képp koo xam ne ab murid nga war nga caa def, ndax jumaa ji sëñ Tuubaa nekkoon ci ñëpp sëñ Tuubaa leen yaakaar. Kon buñ koy liggéey kenn wutoo toog di seetaan, ndax lu ci waay def sa bopp nga ko defal, ndax liggéey sëñ Tuubaa la boo xam ne ku ci liggéey rek sëñ Tuubaa nga liggéey. Du li ñuy wax ne du caagi nag danoo tàllal loxo di yalwaan kenn wala ñu laaj kenn lenn. Dañ ko bëgg, dañoo am yéene ci doom jullit yi, yéene ci taalibe yi pour bëgg ku ci mag barke nga barke, waaye nag takku ne nag ñàkk am lu ko liggéey loolu tax na. Ndax sëñ Mbàkke mi nga xam ne moo koy taxaw mbaar mi ñu toog tey, yaakaar naa ne ci 7 weer, juróom-ñetteel ba ci la noppi, ci biir mbas mi lañ ko tabax. Ci mbaar mi yaatuwaay bi ni 30 mètre la, maanaam guddaay bi 30, yaatuwaay bi di 26 mètre. Ñu liggéey ko ci 8 weer, 7 weer, 8 weer yi manqué tuuti ci biir mbas mi. Kon kooku na wóor ne ba muy tàmbali jumaa ji lu ko liggéeyee xam na ne yor na ko, bu ko yorutoon du ko tàmbali. Ni nga ko waxee rek, jumaa ji sëñ Moodu moo ko fi defoon, waaye sëñ Mbàkke dina defu ko ngir lenn, dafa xam ne xëy na jamono dafa yaatu. Ci it fi mu doon xëy na dëkk bi màgg na màgg goo xam ne jumaa ji xëy na xawoon naa xat rek, ñu bëgg ko yàkkali, bëgg gën koo rafet, mu gën taaw dëppoo ak jamono, waaye defu jiwuñu ko ngir lenn. Ndax wax na ne ndax mbaar mi ban koy defar dafa fekk am mbaar bu fi nekkoon, dana ñëwoon li nga xam ne moo nekkoon ci mbaar moom lépp na ngeen ko dugal ci biir mbaar, bu fi dara génn. Jumaa ji itam nee na bu ngeen koy defar lépp loo xam ne toje ngeen ko ci benn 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 xeer bu mu ci génn, lépp lépp nañ ko sëkkee ci biir jumaa ji, bu fi dara génn. Ndax jumaa ji barkeelu la, kilifaam ko fi defoon, kon nag bu soñoon li fi kilifaam defoon da koy yokk waaye da ko wàññi. Ci yokk la koy def, ndax fii li mu def li bëgg mu gën a rafet rek moo tax, waaye def ko ngir lenn. Kon nag ñu ngi woo ñëpp di xam ne daal jumaa ngi ndax jumaa ju màgg ju jar a, ju war a taxaw, ju war a nekk la. Ñun ñi itam ni nekk ci dem rek, sëñ Modou Diop mii dafa baax rek comme ni ko Mbaye waxe, waaye mën nañ ci bañ a boole. Waaye ba mu dañoo woo noonu, yéen sama rakk ngeen seet, xam naa ne xëy na li ma sëñ bi yéene lu baax la ma yéene ci, yéene naa leen ci xew yi woowu moo tax mu boole ñu ci, waaye bu du ko loolu duñu ci woo. Moo tax mu ne ngeen ñëw jàppale ma ci, waaye tëlewu ko, mën na ko. Ndax bi sëñ Modou nekkee moo la joxoon dëkk bi ci lenn loo xam ne yàqu na ci am na, ndax bu ci lu leen yàqu na sëñ Mbàkke ñëw du ko joxaat. Waaye taxawaay bi nga xam ne moom la taxawoon, taxawaay bu rafet mu taxoon sëñ Modou, sëñ Mbàkke gis ko xam ne xëy na kii day bu ma taxaw ci la ko joxewaat loola.
Te ba mu ko nekk ba nga mos koo yàqal lenn. Waaw, ba mu 85 la ko sëñ Modou joxoon. Te boobu ba nëgë ni kenn mënut taxaw joxoñ bët maanaam Modou Diop ne Modou Diop def na nangam wala xu nangam. Da ngay dem ci benn bar ñu naan chef du village Darou Marnane yëpp day Modou Diop ak Sall Dieng amuñ ci morom. Kon loolo daal na xel. Kon nag ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba ak maam Thierno ak Sëñ Mbacke mi nga xam ne moo tàmbali liggéey bi, jox ko Serigne Modou Diop mi ñu ànd ko moom, Yàlla nañ ko àggale ak jàmm ba lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ñu jullu ay yoon yoon ñun ñëpp fekk ko ci barke Serigne Touba. Ndam li nga xam ne daal moom la sëñ bëgg ba jox ko daal, Yàlla nañu sëñ bi jox defal ndam loo xam ne dana kawe suñu jort. Ñu gërëm lépp. Liggéey bi nag, comme ni ko Ousmane waxee, sëñ Modou Diop lañ ko jox ak sëñ Abdourahmane moom sëriñ Modou, ñoom ñooy yor liggéey bi. Ñu leen cee nekk di leen jàppale rek, waaye ñun suñ doonuñ ci dara, lépp daal ñoo ko yore. Kon daal ñu gisee ko noonu, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu gërëm ñëpp, di ñaan nag Yàlla xanaa mooy taxaw, Yàlla na Yàlla taxaw.
Dañuy tojaat jumaa ji ba mu kii.
Waaw, dana koy tojaat ba mu jeex, ñu maasale ko ni li fi nekkoon, defaat fi yeneen, amaat beneen plan boo xam ne yeneen jumaa joo xam ne dëppoo ak jamono ji. Loolu lañ ko defee, loolu sëñ bëgg. Waaye lépp lépp rek mi ngi ko defee nag ci kaw ndigal, ndaxte ba muy laa def lii dañuy waxtaan ak Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, xam ne moom képp ko di murid mooy sa kilifa, waxtaan na ci moom ba am ci moom ak jubóo. Te waxtaan ak kii waajuram di sëñ Bass Anta Niang ba am ci moom jubóo, ndax sëñ Mbàkke du def lenn loo xam ne dana ko def ci def ko ci kaw ndigal. Lépp lu muy def lu nekk ci kaw ndigal la koy def. Suñ ko ci digalee mu def, mun ko ci tere mu bàyyi. Kon nag na ñëpp xam ne noonu moom daal ab taalib moom ab sëñ, waaye taalibe la moo xam ne bu sëñ Tuubaa boo xam ne dafa fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa rek. Kon nag na ñëpp xam ne sëñ Mbàkke moom loolu rek moo ko tax a jóg, waaye leneen tax koo jóg. Lu muy def daal dana ko diisoo ñi mu ko war a diisool muy ay kilifaam, lépp lu mu ko ci wax dana ko ci def. Lu daal mooy mbir mi. Mu ngi ànd ko ak rakkam nga xam ne sëriñ Koso mi nga xam ne mooy jëwriñ dëkk bi, nga xam ne mooy ilimaan raati bi, ak sëñ Maamor mi nga xam ne mooy jumaa ji, ak mboolem rakkam yëpp rek, ku lim ju waaye képp ko xam ne sëñ Abdourahmane mooy sa waajur, ngay góor ngay jigéen, ñëpp ànd na ko ñoom. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp di xam ne daal barab la bu tedd, bu sell, bu jar a def la, moo tax ñu gën a ñu ngi jégalu ci kàddu yi, ndax waruñoo wax, ndax gannaaw suñu kilifa wax na ba noppi, waaye nag ab taalibe bu ñu ko xasee jox rek mën da ñàkk wax. Ñu ngi gërëm ñëpp seen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yow nag damay wax ne sa waxukaay gii ñoo ngi ñaan mu dem ba àgg fi télévision nationale àgg ak yeneen maanaam télévision yi ak yeneen rajo yi, ndax yéen kat lii ngeen def ñun ba nu dee gone tuuti léegi 1960 biñ fi jëkkee nommé ab chef d'arrondissement andi ko fi boobaak léegi kuñ fi affecté te nga nekk ci ndigalal waa Darou Marnane bi nga fiy jógee yokku nga. Kon yéen yàlla na ngeen yokku te yàgg te mucc, barki sëñ Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.